Ñu koy waxtaane di ñoo xam ne ñi ñu xam Maam Thierno lañu, ndax ay sëtam a ngi fii ak ñoo xam ne ñii xam nañu bu baax kan mooy Maam Thierno. Bu ñu leen waxee ku mel ni Serigne Cheikhouna Lo, moom sëtu Maam Thierno la, moo jur way juróom wu jigéen. Serigne Abdou Samad Mbakke mu Serigne Modou Awa Balla Mbakke ibn Maam Thierno Birahim Mbakke, moom mi ngi fi. Serigne Khalil Mbakke mu Serigne Moustapha Absa, moom itam mi ngi fi. Serigne Martin Diop, imam Parcelles Assainies, moom itam ku xam Maam Thierno, moom itam mi ngi fi. Serigne Khadim Mbakke mu Serigne Moustapha Absa, Serigne Ahmadou Mbakke mu Serigne Mourtada Cheikh Fati Fall, Serigne Moustapha Ndiaye moom itam mi ngi fi, di ak ki nga xam ne kii moom laa koy séqal itam ba tey di Mbaye Guèye Sylla. Wante fi ñu waroon a njëkk a tàmbale mooy ñoo ngi fi toog ak kilifa goo xam ne gii gu ngeen ràññee la, di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khoudous. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khoudous mooy porte-parole xalifa Maam Thierno Birahim Mbacké, moo yor kaddu kër gi. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khoudous nga xam ni ñëpp ràññee nañu ko ci ay kàddoom, boo saa yoo xamee ni ay daje am na, bu jëlee kàddu gi rek ngeen gis waxkatu dëgg, ngeen gis ko xam ni kii alxuraan, sunna, loolu rek lay waxtaane. Kon bala ñoo wéy ci waxtaan wi, ñu jox Mbaye Guèye Sylla, laaj ko mu leeral bés bi nga xam ne moom la ñuy màggal, di bés bi Maam Thierno Birahim Mbacké tase ak Xaadimu Rasuul gannaaw liggéeyu géej gi ca Ndar. Lu jiitu loolu am na bés bu ñu ko doon màggal, wante am na lu fa xewoon ba tax léegi ñu indi ko ci nextu Shahban. Mbaye Guèye Sylla.
Jërëjëf Moustapha Mbacké Guèye. Kon ñu ngi nuyu ak ziyaare, jiital ci Cheikh Saliou Mbacké, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu gu tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba gépp. Di nuyu ak ziyaara Serigne Cheikh Khady Mbacké, moom mi fi toog toogaayu borom Daarul Muxti, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gi nekk biir Daarul Muxti ak njaboot gi génniku muy Daarul Mannaan goog yaa xafaaru zunub goog Cheikh Sidil Mokhtar, Serigne Cheikh Awa Balla, Serigne Maam Thierno ca bopp ba, ak Daarul Mannaan goog Cheikh Abdourahman Mbacké, Serigne Mbacké Abdourahman ca bopp ba, ak Daaru Koso goog Cheikh Mahamadan Mbacké, Serigne Mor moom Serigne Mahamadan. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bi nu dëkkmal muy nisfu Shahban, di màggalu Daarul Muxti. Sëñ Moustapha Mbacké Guèye, ni nga ko waxee rek noonu la demee, ndax Serigne Bachir Abdoul Khoudous mi toog jëlee nañ ci waay juróom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké bi màggaluk Daarul Muxti 1985, mu wax ni seen waay jur borom Daarul Muxti, xam ngeen ni mi ngi wàcc ab liggéey ci 24 fan ci baraxlu di Shahban. Nee na ba ñu demee ba weer wa di waaj a dellu si, magam Cheikh Mamadou Awa Balla joxoon na ko ndigal ni ko bindal Cheikh Moustapha al Karim, moom mi fi yokk toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ñaan ko ndigal ngir roy ko ci màggaluk 20 fan yi Tamxarit di ñibb si Serigne Touba Touba. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké bind leetar El Hadji Serigne Lo Gallo yóbbu ko Cheikh Moustapha, jox leen ndigal. Way juróom mu tedd moom Serigne Bachir Abdoul Khoudous di Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla nañu ko sunu borom fayal, moo bind ca loxoom ay leetar yoo xamante dañuy waroon ay fos di ko tasaare ci réew mi ngir ñu woote bis boobu nga xamante ni moom lañ doon amal, di ko amalal seen wayjur borom Daarul Muxti. Ba ci 1955, jamonoy carrière, ci la Serigne Fallilou Mbacké tànn bis bi nga xamante ni ni nga ko waxee mooy nisfu Shahban, di bis ku tedd ki ñibbisee ci novembre 1902, jóge Ndakaaru ñëw Ndar, yónni sëñ Issa Diène ni ko demal wooli ma Ceerno, mu fekk borom Daarul Muxti Daarul Mannaan. Serigne Fallou jël nisfu Shahban boobu di 15 fan ni nañu ko wane. Defe naa ni lettre bi ngeen di gis nii fi nu toll mooy lettre bi Serigne Fallilou Mbacké bindoon ngir joxe ndigal ngir ñu jàpp ko, te Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké waxoon ni ku fi nekkal Serigne Touba boo ko soppi woon itam ñu soppi ko. Ñuy fàttali rek Moustapha ni baraxlu mooy weeru borom Daarul Muxti, ndax Serigne Moussa Ka nee na 15 fan la xëy di booru, ñu naa bayit bayit mu dal di muuru, nitti fan ak ñeneenti weeru Shahban di alxemes la ni melas réer soo daan. Moustapha Mbacké Guèye.
Jërëjëf Serigne Mbaye Guèye Sylla. Li nga xam ne lii moom lañ fi waxtaane nag mooy gane àdduna Maam Thierno Birahim Mbacké ca Poroxaan. Buñ ca jógee daañu waxtaan ci diggante Maam Thierno ak Serigne Touba lu jiitu Cheikhul Khadim di dem di liggéey ci géej gi. Buñ ci jógee waxtaan itam ci diggante maanaam Maam Thierno ci jamono yi nga xam ni Cheikhul Khadim mi ngi ci géej gi, nga xam ni dénkoon na ko loolu mu ko dénkoon di njaboot gi ak daara yi ak taalibe yi ni mu ko yore woon. Daañu waxtaan itam ci gannaaw bu Serigne Touba ñibbisee, Ni nga xam ni moom la maam Thierno Birahim Mbacké taxawoon taalibe yi ak li aju ci liggéeyam. Waxtaan itam ci maam Thierno ci jamono yi nga xam ni yi Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu wàcc na liggéey, maanaam gëj nañ koo gis ci Zahir. Wante bala ñoo waxtaan ci loolu lépp nag, ñu jox nag Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khoudous mu ubbi waxtaan wi moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kilifa yi fi teew yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, sëriñ Cheikh Khady mi nga xam ne moo toog jataayu borom Daarul Muxti ak Cheikh Ibrahim, di leen sargal ci liggéey bi nga xam ne sumb ngeen ko ngir borom Daarul Muxti, te mën naa ne ngir seen maam borom Daarul Muxti, ndax ñëpp ñi nga xam ne ñoo seq waxtaan wi ci moom la ñu bàyyi ko. Kon nag day liggéey boo xam ne ni ñu ko di léebe, ñu ne kër gi jox nga ko ki ko tabaxoon, dëkkal nga ko ci, day loo xam ne yéena ko moom, te it ginnaaw moomeel gi it jàpp nañ ne maneel gi am na. Kon Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe sunu njortu. Di leen nuyu ci turu sëriñ bi, sëriñ Cheikh Khady, noonu moo ko waxee léegi, te di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy dégg, wala ñi nga xam ne itam ñi ngi ñuy gis di ñu dégg ak fu waay mën a nekk, te ñaan Yàlla sunu boroom lii nga xam ne moom ngeen fi fas yéene waxtaane jëme ko ci boroom Daarul Muxti, dafa di loo xam ne faw ko dañuy ñaan Yàlla sunu boroom ñu dégg ko te jariñoo ko, ndax kooku di boroom Daarul Muxti, Sëriñ Tuuba mos na koo bind di ko wax ne ko Yàlla boo deñ mukk di ki nga xam ne dangay jariñoo ci xam-xam tey jariñoo ci xam-xam. Loolee yaakaar naa ne mën naa génn ci jataay bii. Da ko ne woon Yàlla boo deñ mukk di koo xam ne dangay jariñoo ci xam-xam tey jariñoo ci xam-xam. Tey li yàllay def lu nekk faw mu wan la màndarga moo ko gisee. Tey jii mooy bis bi nga xam ne mooy bisu sëriñ Mamadou Moustapha mi nga xam ne suñu déggee léegi ni nga xam ne noonu la Moustapha Mbacké Gueye waxee, te muy lu ñu bari xam, muy dénk gi nga xam ne Sëriñ Touba dénkoon na ko borom Daaru Muxti ginnaaw Yàlla teg njaboot gi ci loxoom, sëriñ Mamadou Moustapha moomee def ca bokkoon. Mu am lettre bu mu ko yónnee boo xam ne daf cay wax ne ko Mamadou Moustapha moomu na góorgóorlu lu mu man ba kattanam jeex ci farlu ci wàllu xam-xam. Loolu xam nañ ne meññet ma feeñ na. Tey jii mooy bisam, mooy ñetti fan yi baraxlu, mooy bisu sëriñ Mamadou Moustapha. Mbir Yàlla sunu borom waxtu wu nekk day am tegtal. Teg ca ne ko bu Mamadou Moustapha farloo ci xam-xam kemtalaayu kattanam, yow itam nag na nga xam ne loolu nga nekk, nga xam ne mooy xamle gi ak sabab si mooy ak dëggu gi nga nekk ci sopp gi nga ma sopp, mooy sababu nga mucc ci mbooleem li nga xam ne mooy xeetu sawara wi nga xam ne lakk nañu jamono. Ci benn lettre boobu la ko waxoon. Kon Yàlla dogal tey jii dajeeg bisub sëñ Mamadou Moustapha. Kon loolee nga xam ne moom la Sëriñ Touba waxoon ne ko yow ak Cheikh Ibrahim, yow itam sopp gi nga ma sopp te dëggu gi nga ci dëggu moo tax mooy sababu nga mucc ci mbooleem luy xeetu sawara lakk bi nga xam ne moo lakk li ëpp ci ñun jamono. Yàlla nu Yàlla dugal ci loolee, moo xam ne itam dana nu mucc ci muccam googee. Mu am bis boo xam ne borom Daaru Muxti daf ko yónnee ay addiya. Addiya yooye ba mu àggee, Sëriñ Touba daf koo tontu, waaye bi mu koy tontu ci xasida la ko def goo xam ne mooy wa anziri naas. Borom xam-xam yi dinañ ci agsi léegi, waaye li ma ci dugal rek mooy naadaytukal yawma bi Ibrahima jooju mu ko waxoon, xalim fatan yeen faw tafhimu, moo di ne lii ñu xam ne tey am nañ ko ci jataay bi ci njabootu borom Daarul Muxti rek, fas ko yéenee def jëme ko ci dundu borom Daarul Muxti, dellu siwaat na ci ndigali Sëriñ Touba googe ak sant Sëriñ Touba yooyu yële. Kon loolu def gi ko fi Yàlla def, Yàlla ko Yàlla gën a barkeel te Yàlla gën leen a taxaw, gën leen a sàmm, ba nga xam ne lépp lu ñu bëgg ci dundal ko yoonu Sëriñ Touba bi nga xam ne dinaa wax ne Sëriñ Saliou mii nga xam ne tey moo nekk ci bopp bi, Te fépp fu mu fekkoon ñu teg fa Daarul Muxti, yokk na ca loo xam ne moom ma ko ci yokk rek moo ko xam, waaye noonu mën nu koo lim ci ak yëg ak taxawu ak bàyyi xel. Moom moomu nga xam ne mën nañ ko bakkee li nga xam ne moom la Serigne Touba bindoon ci benn lettre yónnee ko borom Daarul Muxti, mu wax ne képp koo xam ne ñëw na, muy góor muy jigéen, wala ngeen dégg mu wax te bokku dang ne man lu dul Yàlla jëmuma ci, nee leen ko li nga wax du dëgg. Serigne Saliou ci loolu la nekk, Yàlla rek la nekk, dundal yoonu Serigne Touba, dundal bokk gi, taxawu ñi nga xam ne tële nañu seen biir. Yàlla na ko Yàlla taxawul te sàmmal na ko moom itam. Te loolu nga xam ne moom ci la nekk, kenn ku nekk yëg nga ko ci sa bopp. Kon kenn ku ne boo koy ñaanal it, na nga xam ne mel na ne yow sa moom ngay ñaanal, waaye sa bopp ngay ñaanal, ndax njariñ li ñëwee yow yaa koy jariñoo. Diggam ak sëriñ bii fi nekk itam di Sëriñ Seex Xadi, dafay doon loo xam ne lu yàgg la, lu jiitu tey ba Yàlla boole leen tey, kenn ku nekk kii taxaw ci barab bee, kii taxaw ci barab bi, ñu di ko dundal. Jataay boobu nga xam ne moom la ñu bokk toog, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te Yàlla gën a saxal seen jataay yooyu ba man koo jariñoo, te itam lépp mu ànd ko mucc, te da nekk yëpp lépp itam nag tegu ci siraatal mustaqim ñi nga xam ne ci lañ ñu bëgg a teg, ñu ànd ci ak ñoom. Bu ëllëgee kenn ku nekk da nga xam ne ñoo ngi yoon wañ la jaarale woon kat, xam nga ne wii mooy wi am njariñ, te loolu rek ci noonu la dese nag, waaye ñoom matal nañu sëkk. Ñoo ngi leen di nuyu, sëriñ moom, sëriñ Moustapha Mbacké Guèye ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal yéen ñëpp, Samba Faye Ndiaye, soxna Ndey Fall, di xam le ne lii dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndaxte yëg nañu ko te gis nañu ne màggal gi dafay loo xam ne dañ koy defee Daarul Muxti rek, waaye murit yëpp ñoo ko moom. Gis nañ ne itam maanaam jullit yëpp ñoo ko moom, réew mi yëpp ñoo ko moom, ndax Serigne Touba bi nga xam ne moo ko sabab, Serigne Touba bi ñëpp la.
Jërëjëf Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khoudous, porte-parole ki nga xam ne kii mooy xalifa Daaru Muxti di Serigne Cheikh Khady Mbacké. Kon Maam Thierno Birahim Mbacké mi ngi gane àdduna ci 15 ci weeru Rabiul Awal ca Poroxaan, yemoo ak 1863 ci atum 1283 Hégire. Jamono yi mu ganee àdduna, Momar Anta Saly ñu ni am na ci mbégte mu rëy ba xamal ko Xaadimu Rasuul, ndax yëgoon na ni kii kat mooy nekk bras droit, mooy nekk loxo ndijoor mu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Wane mbégte moomu mu mbégte mu rëy. Ci loolu kon la bëgg ki nga xam ne kii mooy Serigne Cheikhouna Lo di sëtu Maam Thierno Birahim Mbacké dugal nu ci jamono jooju.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Gannaaw loolu, Sëriñ Basiru, maa ngi leen di nuyu, waaye bala ma leen a nuyu, ma nuyu Sëriñ Cheikh Khadim yi nga xam te ne moo fi nekkal Maam Thierno Birahim léegi, di ko nuyu nuyu bu yelloog ni mu toll ci barab bi mu toll, di ko ñaanale Yàlla mi nga xam te ne moo man lu ne te dara tawu ko, mu dëral ko, dimbale ko, yàggal ko fi ba li mu naal lépp ak la mu yéene ci xolam ci liggéeyal ko barab bi, te liggéeyal barab bi muy liggéeyal Yàlla, Yàlla defal ko ko. Te rafet nañ jot ci ne Yàlla da ko ci dimbali bu baax, ndax Yàlla ku baax rek lay, ku mu bëgg rek lay def loolu baax, te li mu tàmbalee kon def ko lépp lu baax rek la. Gannaaw bu loolu wiyee, li nga xam te ne moom la Moussa Mbacké wax, Maam Thierno Birahim mii nuy bëgg a waxtaane dafa jara waxtaane. Te Maam Thierno nag waxtaane ko moom, ku ko déglu ba déglu ko wala ku ko settantalul, da nga jàpp ne Serigne Touba ngay waxtaane, ndax Maam Thierno lim am ci jamono nekk ci loxol Serigne Touba manees na ne ay minute la, matu sax waxtu, ndax mi ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne ñëw na ja génn na ndikk jamono rek, diggante boobu ba ko Maam Mor Anta Sali di yëg, foofa képp la nekkiwul ci loxoy Serigne Touba, te loolu yàggul, ndax ba mu ko yëgee rek la ko daddi jébbal Serigne Touba, xamalit ko Serigne Touba ne ko jébbal naa la ko, toppatoo ko te ñaanal ko dara bañ koo jot ci boppam, ci xelam ak ci yaramam, ndax lii di yëngu ci sa dënd bi moo la ci xel sati dimbale. Loolu moom lu am la, lu wér. Loola mi ngi xamoon ca booba mooy jamono ji ma ba jëxu di woo sëriñ si ñu di ko fekki Ca Rip ca lam doon wax ne jihaad la ju muy def fi sabilillah, te booba sëriñ si am na ci sëriñ yoo soo xam ne sellal nañ seen diine, sellal seenu ngëm Yàlla gu toll ne ku leen woo ci jihaad duñ def lu wuy si wuji la. Te booba jamono ji demee na noo xam ne laajoon na jihaad bu baax a baax, doon tele nag xeeti jihaad yi dafa bari, booba jamono joom laajoon na ko. Ci loolu la Maam Mor Anta Sali ak famille Mbàkke Mbàkke yeeg famille Mbusoobe yeeg famille Afe yeeg ñépp demoon Rip fekki fa Maba Jaxu. Jamono jooju nag ba ñu fa nekkee ba nga xam ne Maam Mor Anta Sali ak Lat Joor dem nañ fekke ko fa, te fekk na Maam Mor Anta Sali di sëriñ boo xam ne ñëpp xam nañ ko, ca la ko Maba Jaxu tànnale fu ñuy wax Poroxaan, ne ko yow bul dëkk fii ci biir Ñooro, demal dëkki foofa. Foofa la dëkke woon ak njabootam gépp. Foofee nag fa la Maam Ceerno Birahim gane àdduna, mu tolloog ama sarfajin bi taarixil xijri. Ama sarfajin mooy 1283. Wax nañ ne loola mi ngi tolloog 1863, te loola wér na, ndax man da ci am historien sénégalais yoo xam ne samay xarit lañu woon. Amoon na ci kuñ doon wax Assane Maroqe, ndax dama dégg Moussa Ka ne bisub keroog la Maba toj Paoskoto, ñu dégg soxee tàkk. Ba ma ko laajee ne ko loolu at moomu doon, mu ne ma 1863 la. Xare Paoskoto mooy li ñuy xare Paate Badiane ba nga xam ne moom la Maba doon xeex ak ànd ak Lat Joor di xeex benn tubaab bu ñuy wax Pinet Laprade. Bis boobee ñuy toj Paoskoto, bisu keroog la Maam Cerno gane àdduna. Xam nañ ne ci 15 fan la ci weeru gàmmu, waaye nag nan la toll ci weeru tubaab ba taxul mu leer. Ala kulli haalin, bis boobu la gane àdduna foofee fa Poroxaan. Fa saasa it la ko Maam Mor Anta Sali fab jébbal Serigne Touba. Fekk na nag Serigne Touba sax moom jébbalu Maam Mor Anta googu day dolli buum ca booy booy rek, waaye fekk na ñoom dañoo àndoon jaxasoo jaxasoo goo xam ne loola day dolli xiimay àndandoo bi, waaye fekk na ñoom diggantele famille maam Jaara Buso ak famille Fati Isa dañuy ñoo xam ne moom xam naa la ci Maam Mor Anta Sali def baax na ca, waaye bu ko deful woon ñoom duñ tàggali ko mukk ci àdduna, ndax ay yëf yëfaan yoo xam ne jataay bi leeral ko ci du fi xaj. Foofu la gane àdduna, foofu ca Poroxaan. Yàlla dogal na nag boobu mu gane àdduna rek ci at moomu la yaakaar naa ne Maba Jaxu xareeg séréer yi ca Som, te xare boobee ca lañ reye Maba Som, ca lañ fa reye Maba. Laaj naa historien boobu ñu Assane ma waxe, mu ne ma Maam Mor Anta Sali moom, Lat Joor moom dafa daal di ñibbisi, waaye xaritam boobu di Maam Mor Anta Sali ak fameem toog nañ ci Rip 6 weer soog a ñëw, soog a ñibbisi Kajoor. Ba ñu ñëwee ña nga Lat Joor dem fu ñuy wax kër Amadou Yàlla, mooy cosaani ay maamam. Maam Mor Anta Sali ba mu ko fekk see nag moo nam ko na ko Maba Jaxu defaloon la ko Lat Joor defale, ne ko nag bul dëkk fii ci capitalu nguur gi, sancal ko fu ñuy wax Pataar. Foofa la dem yóbbu fa njabootam nekk fa ak ñoom. Foofee fa lañ nag njabootu Maam Mor Anta Sali gi ne fi wetam, Maam Ceerno ne fi ba mat dal jàng. Booba sama mbokki penku penku yi dafa amoon lu ñu nase woon, ndax famille sant Buso ñoo doon attekat yi, ñoo doon xudaat yi. Famille sant Ñang ñoo daan jàngalekat yi alxuraan yi. Famille sant Buso ñoo doon famille sant Jatara ñoo daan aimatul masajid yi, ñoo daan jiite jàkka yi. Ci loolu ba Maam Ceerno mate dal jàng, ànd ak rakkam yoo xam ne xawle moroomam la muy Maam Seex Anta, ca lañ leen fabe ci seen aada jooju, jox leen ku sant Ñang mu di leen tàmbale jàngal alxuraan. Waaye nag nga xam ne Maam Ceerno moom Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko fa moom, xuma ko fa des, waaye Maam Ceerno desu fa. Sëñ Tuubaa da ko daal di jëlal boppam, Bàmbaa ko jàngal, moo ko def kaay fóore. Loolu la Moussa Ka wax, te référence Moussa Ka dër na, ndax Moussa Ka moom waxuma la mu taalib Sëñ Tuubaa, waaye day mbokk.